Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bienvenue chez vous, dal leen ak jàmm suñu mbokk internet yu Feeling Dakar TV, fu waay mën a nekk ci àdduna bi di ñu safoo, di ñu bàyyi xel. Feeling Dakar seen Feeling Dakar la. Ñu ngi leen di gërëm ci ànd bi ak ñun. Mooy gërëm ñi nga xam ne ñi ngi fare bitim réew di ñu suivre à travers Feeling Dakar TV, ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Alioune Badara lu bare bari. Tey nag ñu amaat mbégte bu baax a baax dox ci li leen di jëriñ, ndaxte Feeling Dakar TV, ni ma ko baaxoo waxee, utile ak agréable la boole, maanaam lu leen di bégal waaye itam di leen di jariñ. Tey nag ñëwaat nañ ci koo xam ne miin ngeen ko ci kër gi, waaye gëjoon naa génn. Xam naa li waral ak gëj a génnam itam dina ko leeral, ndax Yaay Fall daawul toog lu yàgg te génnul Feeling Dakar. Xëy na dafa nekkoon ci ruq yi ak ruqaat yi di lijjanti ay soxla. Yaay Fall, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di amaat mbégte jàkkaarloo ak yow fii ci Feeling Dakar.
Jërëjëf. Onge billah, bisimilah, ina wali yàlla. Jërëjëf borom Touba, ci Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëf rek borom dër lox moti. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, askanu Sénégal, àdduna wërngal këpp, ñu ngi leen di ziare, di ziar waa diaspora bi, di ziar Sénégal gépp, rawatina waa Feeling Dakar, di la ziar yow itam Seydina Alioune, di ziar monsieur et madame Diop bu baax. Di ziar ñi nga xamante ne si itam ñooy sumay soppe ak fans yeeg ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan à travers le monde entier, ñu ngi leen di béggee baax a baax. Waaye maa ngi santati bu baax a baax a baax sama sëriñ, sëriñ Sam Mbacke Lazane ba ñàkki bàkkaar. Waaw, maa ngi koy ziar bu baax, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu, Mbacke Balla te wér, ci barke Sidi Ibrahima Fall. Bismillah.
Mu ngi noonu, ñu ngi nuyu képp ku ñuy seetaan rek foo mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, di ziar sama waa ji bu baax a baax, Njaay ma taalibe. Xam naa danañ ko ziar ci kanam incha Allah. Maa ngi béggee itam ñi nga xam ne ñu ngi biir Amérique di ñu bàyyi xel, ñi nekk ci Mali, fépp la Feeling Dakar ne mënuñoo limandoo tur yëpp, waaye ñu ngi leen di bàyyi xel, jàppaleen loolu. Yaay Fall, ku ko xam xam ko ci wàllu révélation. Yaay Fall, wax joo fi mos a wax rek teg nañ ci suñu gët, danañ ci ñëw. Mais laat ñu ciy ñëw, du ñàkk yaa ngi dégg fan yi coow li nga xam ne dox na ci diggante ñaari artistes yoo xam ne doomu réew mi lañu, kenn di Wally Seck, ki ci des di Sidi Diop. Daan nga wax ci Wally ne nit la koo xam ne Yàlla yëkkati na ko ba noppi, te li ngay wax ci moom mu ngi gën di confirmé wu. Fan yi nag gis nañ ne lu mu génne, Sidi Diop def la def ca wet ga, maanaam ni Wally daan def Youssou Ndour, dafa mel ni loolu la Sidi di def Wally ngir mën a barkeelu ci ay yëfam. Noonu laa ko mën a waxee. Naka ngay jàngatee coow loolu, Yaay Fall?
Jërëjëf Seydina, waaye laataa may ñëw ci loolu, damay ziar ki nga xamante ne si nee naa leen mooy sama borom kër. Man nee naa leen saa su ne ma ko waxee rek. Baqara ba naas, Seydina, xaw ma lu ci dul waaw. Baqara ba naas, xaw ma lu ci dul waaw. Waaw rek laa ci xam, Baqara ba naas. Muy sama borom kër, muy Ndiaye ma taalibe Pape Maguette Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar kulluhum koo xam ne yaa ngi may seetaan, waaye itam di sant, di ziar ki nga xamante ne si ndeysaan jëmm la joo xam ne kenn la ci man. Muy suma xarit, di suma mag, di suma càmmiñ, di suma lépp. Ndeysaan, le grand coach borom Sam Notaire, muy Seydina Omar Diop. Doomu Alaaji Ndiogu Diop, maa ngi leen ziar bu baax, mu maam Fatou Mbacké, ñu ngi koy ziar bu baax, mu nit ku baax. Waaw, kooku moom dama naa bu ne Omar Diop rek, le grand coach ne mooy Sénégal. Kon jërëjëf, waaye laaj bi nga ma laaj, Seydina, danaa ci tontu, ndax itam ñaari doomi réew mi lañu. Ndax Wally, man dama bëgg Wally.
Yow Yaay Fall.
Waaw, ragal péete xañ a wërsëg.
D'accord.
Sidi Diop suma rakk la. Ndax damay doomi Pikine, di doomi Géejawaay. Waaw, di wax ne rek itam len de xam naa ko. Waaw, moom Wally, lii nga xam ne Sidi Diop bi nga koy def, topp gi mu koy topp. Ndax dëgg neexul. Topp gi mu koy topp. Waaye daana ko def Youssou Ndour, ñu koy wax. Daan topp Youssou Ndour dëgg.
Fu Youssou Ndour taxaw mu taxaw.
Fu mu taxaw mu taxaw fa. Ah kon te tamit xam nga dafa am jëmm yoo xam ne quand il passe, il laisse des traces.
D'accord.
Du dëgg.
D'accord.
Waaye man dama bëgg moom Wally, moom esprit dépassement nag ko nangul, ndax xam nga wërsëgu jàmm ku cee voyage santal borom.
D'accord.
Du dëgg. Ku toll ci def ko rek la. Sidi xale la, toll na ci. Na Wally loolu daf ko war a sante, daf ko war a sant Yàlla.
Maanaam dem ba ci kanam ba nit di la topp.
ay Nit foo taxaw ñu taxaw fa, foo dëgg ñu dëgg fa, loolu sant Yàlla la.
Ñaan ko nangu la.
Ñaan gu nangu di sonal borom mun ci dara.
D'accord.
Keneen ku dul Sidi Diop sax mu ngi ñëw.
Topp ko moom.
Di def ni Sidi def di ko topp.
D'accord.
Waaw, kon na ko Wally sant Yàlla. Sidi Diop, ma di ko wax ne ko. Xam nga Sidi Diop dama ko fekk ak magal xam Sëñ Axma Mbàkke, ma koy nuyu de passage, Sëñ Axma Mbàkke Muslim Moustapha Abdou Aziz Bara. Gaynde guy min gaynde Louga, ma koy ziar bu baax ba lay sa buri. Ah ndeysaan, mooy borom Louga. Ah, ma koy ziar bu baax Sëñ Axma Mbàkke. Dafa màggal goo xam ne fa la ko fekk, di nuyu waale umu provocation, umu provocation. Moom itam di xarit ci Sëñ Axma. Ñu fekk fi may màggali màggal. Sidi Diop suma rakk la. Muy nit ku baax, mooy def social moom itam. Sidi Diop xale bu baax.
D'accord.
Koor gi ñu weesu, ñu ngi jëm weeru koor sur Ramadan. Fekk na bu sama buntu kër ñëw di def mari de kër. Def ay teraanga.
Ndeysaan.
Ma koy sant lool, mu nekk xale bu baax. Kon donc dama koy conseillé ne ko Sidi, gis nga ragal yëpp Yàlla la.
D'accord. Na gën a dëggal boppam.
Ragal yëpp Yàlla la. Xàcc boo gis ma suguwaay la.
Effectivement.
Na dox yoonam, waaye dox yoonam. Ñu tase, ñaari doomi réew mi lañu. Sidi am nay soppe, Sidi am nay soppe. Waaye ñëpp ko bëgg. Man moom fan su Wally la. Sidi sama rakk la.
D'accord.
Waaw, Sidi lii muy def Wally, Wally daana ko def Youssou Ndour. Fu mu taxaw mu taxaw fa. Nit nag boo demee ba tollu foofa, xamal ni am na fu la Yàlla teg. Sante ko Yàlla. Ah, na bàyyi mu sedd, du dara. Ñaari doomi réew mi lañ, amul solo.
D'accord.
Man daal xam nga Sénégal moom dañu bëgg di te sax Wally lii muy def day mel ni sax ak cant la ci Sidi, ak yokkute la ci Sidi.
D'accord.
Kon donc vraiment nit da nga am esprit de dépassement. Maa ngi koy conseillé loolu. Ndax dañoo bokk Sidi Ibrahima Fall. Bokk ci Laala Fall. Kon donc vraiment war na am esprit de dépassement. Waaw, nit daal boo nee ba toll foofu, ñu lay bàyyi xel. Da nga xam ne jàmm Yàlla yi dañu la bëgg, sopp la lool. Ah, nga dem bay bàyyi sa xel ba toog war a dëkku tëgg sa dënn ne Sénégal maa fi star. Ah, nit boo tolloo foofu ba tëgg sa bopp foofu, war ngaa bàyyi sa xel ni.
Waaw.
Vraiment santaatal Yàlla. Mi la def ni nga doon.
Te xam ne ñaan gu nangu la.
Ah, ñaan gu nangu la sono borom. Loolu daal laa ci wax.
Muy noonu coowal Sidi Diop ak Wally Ballago Seck. Yaay Fall moom da cee digle rek prudence te moytu polémique bi, waaye kenn ku ne dox ci sa yoon. Loolu moo ci jàmm ji. Mais Yaay Fall, daan nga fi def ay révélation yoo xam ne benn par benn ñu ngi ciy teg suñu bët. Bis jiitu bala ñu cee wax, dañuy bàyyi nit ñi ñu seetaan vidéo bi ak yow. Nga xool li nga waxoon ci coow lii, ñu dellusiwaat décortiquer ko ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre. Seetaan leen vidéo bi, ñu dellu si.
Di wax ne Seydina, coowul Ousmane Sonko la ma la ca waxoon rek ca lay dellu. Ne woon naa la bu pënd bi wuree rek wala bu njaw yàggee léegi gawar feeñ. Ma ne la Seydina, nga ne ma naam, fële ci sama kër ca ñaari tali. Di nuyu waa ñaari tali ga yëpp nag ak famille Ndiaye yëpp, soxna Marième Ndiaye ñu ngi lay nuyu, di nuyu sama nijaay Alioune Ndiaye, di la wax ne la Alioune Fall, du moins tonton Alioune Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax, njàmbur njàmbur bu mag bi. Di wax ne Seydina, newoon naa la coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr du coow luy gaaw a fay. Boo demee vaar, vidéo yaa ngi fi. Boo duggee da ngeen koy gis. Mooy la du coow luy gaaw a fay, te la ma ca waxoon rek ba tey foofa laa taxaw. Waaw, jeexagul, waaw, kaw la jëm.
Maanaam yëf
Maye la lu ñuy luy jëkkati, luy jugaat la, coow luy jugaat la, kaw la jëm, te dana ànd ak rythme bu bëri. Waaw, ci lii ñu dëgg ma ci sunu kanam léegi rek, du yàgg bu soobee Yàlla.
Voilà, mu ngi noonu. Yaay Fall, yaa waxoon lii ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Bi coow li demee ba xaw a mel ni lu giim, lu xaw a fay tuuti, taxawoon nga fi ne coow lii du coow luy jeex, danañ ko yëkkatiwaat. Te jamono dem na ba dab sa wax ji.
Soo noppee aha.
Donc jamono dab na la ba wax jooju nga waxoon daal dinay agsi tey. Mooy coow li dafa mel ni ñu ngi koy bëgg a yëkkatiwaat diggante Sonko ak ki nga xam ne mooy Adji Raby Sarr. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, sant Yàlla, ndax itam newoon naa leen bu pënd bi wuree, bu njaw yàgg léegi gawar feeñ. Tey itam la ma ca waxoon ba tey rek, seet naa. Nañu dem vaar, na gars yi dem vaar comme ni ko gars yi di waxee. Ba newoon naa leen coowal Adji Sarr Sonko du coow li gaaw a fay. Te du coow li gaaw a jeex. Te ba léegi jeexagul. Waaye fi ma ciy dikkaate mooy rek fi ma ciy yem mooy la ma leen ca waxoon moo ne ba léegi. Waaye maa ngi lay xamal ne la soppeeku nag dana ci am.
Ci coow li.
Mbetteel dana ci am lool, coowal Adji Sarr Sonko, mbetteel dana ci am lool.
Ci ban côté?
Dana ci am mbetteel, dina ci am lool ci côté Adji Sarr. Mbetteel dina ci am. Kon donc vraiment day nekk loo xam ne du ma ci sori. La ma ci waxoon, ne woon naa leen, xam nga ne woon naa leen deret ju bëri dina tuur, bakkan yu bëri dana ci rot. Ñaantuñ ko Yàlla, li xew suba Yàlla rek ko xam. D'accord, mais vraiment am nañu ndigalu nag ñu ñuy dee ñuy wax. Vraiment. Waaye maa ngi lay xamal ne mbetteel dana ci am.
Mbetteel dina ci am ci côté Adji Sarr.
Côté Adji Sarr.
Lu wér laa la wax. Nañ ko bàyyi xel. Lu të xam rek dafa yàggul.
Dafa yàggul.
Waaye la ma ca waxoon rek, man dama ne woon naa sax dootuma waxati ci coowul Adji Sarr Sonko. Menn man maa taxaw fii ci réew mi. Neen bakkan yu bëri dana du bëri dana tuuru. Tey su waroon Sonko de, ay mbokkam daañu ñëw ñu waxtaan wala ñu waxtaan, ñu génne ay sarax te mu génn wax ak ndaw ñi ñu dal. Lu may loolu lu bëree bëri mën na cee xew. Kon ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Waaw, ndax wax mu yegg rek Yàlla rek la neex. Du suñu mën-mën, du suñu kàttan, du suñu coobare. Waaye ñu koy sant Yàlla bu baax.
Donc
Waaye daal xam naa ni mbetteel dina ci am, waaye dana doon ci côté Adji Sarr.
Ci côté Adji Sarr.
Tuuma na cee bëri. Waaw, mi ngi ñëw, loolu moom mi ngi ñëw. May nuyu waa Sénégal bu baax, ndax tuumaal nañu ba tax waa kër Ousmane Sonko yi dugg ci. Xam nga man nee naa leen may mennuma seetkat ci réew mi moo xam ne du ma toog mukk def émission mukk ne efface, désactiver leen samay commentaire. Déedéet, dawuma loolu.
Ragal loolu.
Ku boot bu ko xaj baw la, dawuma loolu, ragaluma loolu. Waa kër Sonko loolu yàq nañ ma ko, damay nangu ndax itam sëf leen ma jur na ma dinaa ko jaamu. Waaw, ndax ndeysaan ni ñu koy waxatee sax, sàcc bu du raw daal jarul yàq nelaw. Te fii Sénégal la ñu doomi réew mi. Kon donc vraiment coowul Adji Sarr Sonko dootuma ci sori, waaye dana am lu bette lool. Kon waa kër Sonko tuumaal ne wax nañ ma lu ne, waaye daw ma loolu, waaye maa ngi leen di xamal ne dana am lu ci bette lool.
Ci biir coow li.
Fii mu toll ne woon naa leen jeexagut, waaye fii ma ciy taxaw mooy dama ne dana am lu ci bette lool ci côté Adji Sarr, foofu lay taxaw.
Ndax tuuma yaa ca bari.
Déggoo, tuuma yaa bari. Waaw.
D'accord.
Ok.
Mu ngi noonu. Am na ci loo xam ne itam waxoon ngeen ko, muy mystique bi nekk ci biir dossier bi. Surtout ci côté Ousmane Sonko, dafa mel ni nemeeku nañ sax ci kàddu yi Adji Raby Sarr yi mujjee yëkkati, dafa mel ni dañu xaw a ragal Ousmane Sonko lay wax. Nee na justice su Sénégal dafa mel ni ku ragal Ousmane Sonko, dafa mel ni daal dossier bi laal ko ñemewuñ ko. Est-ce que du mystique moo tax gars yi di ko yéexal nii?
Déedéet, du mystique. Ça peut être politique, politiquement.
Ah.
Mais pas mystique.
Dañ koy politiquer.
Waaw, Ousmane Sonko doomu réew mi la, doomu nit ku baax, di ku sell.
Bu baax.
Doomu réew mi nag war a mën a taxaw nag la rajo laaj réew mi nag. Citoyen sénégalais la. Pur sénégalais, pur sang. Ah, man dama ma dégg boo koy seetaan, di ko suivre, di ko topp, doomu nit ku baax la, fier. Booy xool fi mu jaar, nit ku sell la, nit ku baax. Vraiment man bon, je suis pas politique, politicienne, faru fenn. Waaye en tant que porteur de voix, sama gis-gis ay wax, nit ku baax la. Ak may dégg.
Bu baax.
Waaye dama ne du question mystique moo tax, mais peut-être ça peut être politique, mais pas mystique. Lii laa wax. Waaye nag am na ñoo xam ne boo leen laaj laa laalaake Ousmane Sonko ko la laalaake de.
Maanaam laalaake la daal.
Ma ne laalaake la.
Dafa am lu mu toogaale.
Maa ko wax. J'assume, j'assure. Ci question am lu ma toogaale. Ku sa ndey liggéey sa kër baay, sa baay liggéey. Ngay doomi réew, doomi nit ku sell, doomi nit ku yiw, doomi nit ku baax. Ko la laalaake. Ku ñemee dañu laa déy.
Kon daal Ousmane nañ ko.
Comme wiiru waay doo daanu.
Nañ ko ne xujju.
Nañ ko ne jàkk te bu ñu ko piis. Man de lii laa wax en tant que porteur de voix, en tant que citoyenne sénégalaise. Waaw, yor carte international, man Soxna Yaay Fall. La grande voix internationale, lii laa wax. J'assume, j'assure.
Mu ngi noonu.
Faruma fenn, waaye sama gis-gis rek laa wax.
Mu ngi noonu. Sa gis-gis itam moo la mayoon nga waxoon fii lii may waaj a dégtalaat internet yi. Yow nga toog ma seetaan ko, nga seetaan ko ak ñoom it ñu seetaan ko, ñu dellusiwaat waxaat ci coow li nga xam ne waxoon nga ko fi.
Fi nga ñëwee sax dama naan alhamdulilah, dafa baax. Waxtu bi la. Waaw, dangaa ñëw ci waxtu bi nga war a ñëwee. Waaw, ndax itam boo seetloo diggante bërki démb ak démb ak tey jii, 3 fan ci tey. Boo seetloo gis nga réew mi ni mu soppeekoo. Ci climat bi ni mu soppeekoo. Gis nga asamaan si ni mu mel ci wàllu ngelaw ak poussière ak lëndëm gi asamaan si lëndëm, ñi yeewu fajar gis nañ ko. Loolu ma di la may waxati, ma waxati. Comme boo waxee ñu ne waxati na, ma waxati. Loolu boo ko gisee maanaam balaa la boo xam ne bu kilifa yi nga xam ne am na lu leen Yàlla may. Man xaw ma, munuma, amuma. Waaye ca la ma Yàlla may ak kilifa yi nga xam ne Yàlla sama borom may na leen ñu ne ci réew mi. Nañ ci jug te def ci ñaan. Bu ñu defee ñaan, Yàlla mun naa def jàmm, waaye bu ñu defulee ñaan, dama ne loolu balaa la boo xam ne mi ngi ñëw.
Mu ngi noonu. Yaay Fall, dellusiwaat nañu ak yow ci plateau bi. Donc nag dellusiwaat nañu. Gis nga vidéo bi ñu doon seetaan léegi. Muy vidéo boo xam ne waxoon nga ko, defoon ay révélation ne ndaw ñi nañu moytu.
Te itam gis nga ci asamaan si loo xam ne balaa la buy wàcc. Ndax ni mu ñuulee noonu dana bari lool ndaw ñoo xam ne dinañu dem. Te itam dina bari lool ndaw ñoo xam ne bu ñu moytuwul danañ leen sacrifier. Te gis nañ ci TikTok bi xale yi ñu ngi dem comme bonjour. Dëgg la, dee am na, ñu ngi ñëpp a ngi faatu, waaye xale yi dañ cee rawati, te ni ñuy faatoo itam dafa xaw a yéeme lool. Ba noppi itam ay liir yu ñuy jël di sànni ci ay teen. Loolu yëpp, Yaay Fall, dafa mel ni say kàddu juboon na ci. Ndax nag nga koy jàngatee?
Waaw, ni ma koy jàngate la ma ca waxoon rek, c'est mystique. Te daw naa ndaw ñi bëri dina faatu. Waaw, du ma Yàlla, ndax li ñëw suba ak li xew Yàlla rek ko xam. Waaye nee ñaam nañu Yàlla may ñu di leen wan wala ñu leen déy ñuy xam li nga xam ne day xew suba, maa ñu di leen koy digtal. Waaw, dañu ñaan nag jàmm la ñuy ñaan, ndax itam boo ñaanul jaay mën na laa laal mbaa mu laalu la jege. Waaye dama lay xamal ne la li nga xam ne daa xew ci TikTok bi mooy la ma la waxoon rek, waxoon naa ko fi. Waxoon naa ko fi bu mu wees, waxoon naa ko fi. Du dëgg? Ndaw ñuy dem dana bari lool.
Bu baax.
Waaye liy xew ci TikTok bi ak liir yi ñuy sànni ci teen yi, yooyu yëpp kanam la jëm. Te leen laa lay xamal, ay fan yu néew ci kanam tuuti nii.
Waaw.
Ngeen baal ma, du ma Yàlla, waaye xamal nañu ko. Dañu ay dee yu bizarre, ay dee yu jeunes yu ndaw, ay dee yu bizarre, dee yu mystique, dee yu bizarre, ay dee yoo xam ne day dana bettee bettee yoo xam ne du doon malaise, doon mën a doon ay dee yu ñaaw. Danañ ko gis léegi ci kanam.
Luy waral loolu?
Mystique, mystique.
Ci ban côté la mystique boobu di jógee?
Politique, politicien.
Ndax élection yi ñu jëm.
Déggoo li ma la wax, dee yu ndaw yu bëri mi ñu ay dee yu ñaaw ngay di nga ko gis léegi lu yàgg. Fan yu néew ci kanam tuuti rek. Fekk ñu dugg ci sëwru Ramadan, ñu ngi dugg ci sëwru Ramadan, weeru koor, yaa ngi dugg ak jàmm, génn ci jàmm ci kàttanu sama borom. Waaye dama ne fekk diggante boobu ñu dugg ci weeru koor ba di ci génn dig déggal boobu, dangay commencé gis léegi ay dee yu ñaaw.
Mais loolu itam du tiital Du tiital ñi nga xam ne ñu ngi dëkk fii ci Sénégal, Yaay Fall?
ñaaw, bizarre, mystiquement. Ah, ak lu jamaan lañ ne foofu la réew mi toll. Moo tax ma ne ku nekk na nga toog ci sa bopp, nañ jaamu Yàlla, nañ jaamu Yàlla, toog suñu bopp. Foofu la réew mi toll, nañ jaamu Yàlla, doyloo Yàlla, wóolu ko, doyloo ko, toog ci suñu bopp te jaamu Yàlla. Mystiquement fa la réew mi toll. Yow nga yaakaar ne gars yi dañuy ñëw léegi daan Yaay Fall tuural ma kii ak liggéeyal ma kii ak déedéet. Duñ la liggéey, duñ la sof, dañ lay rey nga dee, dañ lay éliminé.
Éliminé.
Fa la réew mi toll mystiquement, ak lu jamaan la ñu ne. Kon donc vraiment war na noo maanaam toogaat ci suñu bopp. Waaw, nañ toogaat suñu bopp, Yàlla ñu Yàlla teg ci siraatu mustaqim.
Amin.
Waaw, xiir ñu ci boppam, xiirtal ci boppam, ñu yéenante jàmm.
D'accord.
Waaw, foofu la réew mi toll.
D'accord. Li nga wax nii, am na ku ma toogal koo xam ne day yëngu ci li nga yëngu. Mu ne am ngeen mën-mënu rey nit ki, maanaam nit ki faatu ngeen jële ko ci jamono ji, bu ngeen xoolee sax kii daanaka dundam gi daal amul njariñ.
Dañ lay fitt nga dee.
Mais loolu tamit
dañuy éliminé. Éliminé kay jeexal dégg nga, dama ne la nekkatuñu fi sax naan dañ lay kortu ngay am góom ak kii ak diwa ko tëdd, déedéet.
Maam éliminé rek.
Dañuy fitt nga wala sax nga génne, dañuy fitt nga génn réew mi fi du fi taxaw.
Naawtal la nga dox, mais loolu nag.
Fitt nga dem naawtal sax dañuy naan picc bi, mais dañuy fitt nga dem.
Mais loolu nag moo tane.
Na fitt fu fitt nga dal rek nga dal.
Mais génn nit moo tane.
Foofu la réew mi toll.
Nga ray ko nag, Yaay Fall.
Ah waaw, comme jamono moom ati daa leen jiital kay jaral na leen ko. Waaw, man de man soxna Yaay Fall, lu mu la jaral ba mu jaral la sama bakkan bi, man jaral na ma sama bakkan.
Nga aar sa bopp.
Ah.
Waaw kase.
Ma ne lu mu la jaral ba nga bëgg ma fay jëlee, jaral na ba nga jóge fi.
Kase.
Kon donc taalibe rek man ci xam-xam bu ñuul laay dox, maay borom barki sax Jean jëgg maali Fatim Fall, surtout mbiri borom net et précis, maa ko wax te ñemee naa ko, j'assume et j'assure.
na kenn ku nekk na
Di waaye maam gi so ragal bu ko dégg daw. Man ci xam-xam bu ñuul laay dox. Waaye nag ci wér lool, man daal lu mu la jaral ba mu fay jëlee, jaral na.
Nga mën fee toogaat.
Ah waaw, mi ngi noonu.
Kon na kenn ku ci nekk xeex ngir mën a jot sa bopp.
Wax dëgg, aar sa bopp rek.
Bala ñu laa jot yow.
Waaw, mu def kenn bon, waaye aar sa bopp rek, ku dal sa kaw gaañ.
Ñu bari ñu ngi wax naan itam cat bokk na ci li waral ndaw ñu bari ñu ngi faatu ci réseau social bi, ndax ni ñuy wanteeree seen bopp di wane seen cër yi, loolu tam c'est très dangereux. Foofu itam war nga ci ñëw.
Loolu moom, Sidna Alioune Sadia, c'est pas de chercher à midi à 14 heures. Ndax nit da ngay warumal say cër. Cat day topp ci biir bàmmeel.
Bu rayul semmal.
Sidna Alioune, cat a gën a garaaw ñu kort la wala ñu fitt la mbaa ñu liggéey liggéey bon, waaye ñu kort la. Cat day topp ci biir bàmmeel. Sidna Alioune, yàlla Yàlla musul cat. Te Sidna, xanaa xamoo leen na cat daa yor ci koy karaw.
Saa boo wootee mu saxaat.
Waaw.
Kon da neexut a liggéey.
Cat daa yor ci koy karaw. Sidna, yàlla Yàlla musul cat.
Kon neexul.
Yàlla ñu Yàlla musal ci cat. Maanaam xam nga waxteef dafa am. Njugteef am. Ngisteef am. Yàlla ñu Yàlla musal ci waxteef. Kii.
Làmmiñ bi.
Kuy muslu musul kii. Laa ilaaha illallah, yàlla yàlla musal.
Sëñ Tuubaa sax mucc na ci.
Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah, yàlla yàlla musal. Yàlla musal ci làmmiñ. Yàlla ñu Yàlla musal ci làmmiñ.
Amiin.
Te xam nga ñu ci bëree bëri léeg-léeg ñu dem ci maaman. Ñaanlu. Waaye gis nga nit ki bala ngaa xëcc. Ndax ñu bëri leen di gën a sànq itam dañuy dem ci maaman naan jox ma bayre jigéen, ma defal ma bayre wala ubbeeku wala nangam. Nit ki bala ngaa xëcc da ngay dàq ba noppi.
Waaw.
Bala ngaa ñor di da ngay dàq ba noppi doo ko xëcc.
Soo ko xëcc mu mën a
Tey ku Yàlla may itam ab ndaw ñëw ci yow ne la dimbali ma, nga daal di ma ñaanal ma. War ngaa koo mën a jox musluwaay ba noppi. Ndax itam képp koo xam ne mi ngi lay jox ubbeeku wala loo xam ne luy ñëw la te jox la luy dàq itam. Ah, mi ngi lay sànq.
Wallaahi.
Képp ku la jox bayre jox la aaruwaay mi ngi lay sànq, Seydina.
Wallaahi.
Waaye nit bala ngaa xëcc da ngay dàq ba noppi doo ko xëcc.
Raxas yaram bi ba mu set.
Ma ne nit day ñag ñag boppam. Nit day ñag boppam. Man de soxna Yaay Fall bu ñu man de woowu ma kenn. Waaye ku ma doyoo fekk si man naa fekk si aju ci kattanu sama borom ci li ma Yàlla may, ndax man li ma yor mënu ma ci jariñ sama bopp. Waaye mun naa ci jariñ jàmm Yàlla yi. Yàlla dimbalee na ma ko.
D'accord, dañuy faral di wax ni saabu du fóot boppam.
War koy fat du ko gis sax.
Waaw, te bët la koy fattit, lu mu koy jege jege du ko mën a gis. Day jékki-jékki rek na dagaaj ci biir bët bi. Moo tax nag kenn ku ci nekk li ngay faral di wax na toog na kenn ku ne toog ci sa bopp. Te toog ci sa bopp nag weesuwul jaamu Yàlla te utilu la aar. Loolu tam am na solo. Bi ci topp itam, soxna Yaay Fall, ñu ngi bari ñu ngi wax naan itam li nga wax sànq am na ci bët bu aay, làmmiñ bu aay, njugteef, waxteef yu mel noonu, ngisteef yooyu mu ngi ci biir, muy wàllu jinne yeeg yu mel noonu. Dafa mel ni dañuy jaxasoog askan bi. Am na kilifa gu ne jinne yi sax est-ce que ëpp ñu nit ñi te nit ñi xamuñu ko.
Jinne yi ëpp nit ñi te ñàkk teggin nga xam ne ngeen baal ma ñun soxna yi ñàkk wormaal cër yi.
Loolu ci la bokk.
Ndaw ñu góor ñi ñeme guddi, guddi dafa am borom.
Gars yi ne nañ nga wax ci micro bi ñu dégg la.
Maanaam ñàkk wormaal cër yi. Ci ñun soxna yi ñàkk wormaal suñu cër ci colin yi.
D'accord.
Ñàkk respecté tëdd waxtu yenn waxtu yi yëpp di ci joué. Guddi dafa am borom. Jinne yi ñoo ñëpp.
D'accord.
Am na yenn doxalin yoo xam ne ñu ngi koy dox ci ñàkk wormaal suñuy cër ba mais par exemple ñun ko may jinne.
Ñun nit ñi.
Comme ngeen baal ma internaute yi moo ko xam naa da ngeen ree ba dee, comme tey nii damaa dem fee monsieur ma ndeysaan di ko di béggee salon La Bijou. Ah, salon La Bijou maa ngi leen di béggee bu baax mami, merci beaucoup salon La Bijou, ñaari tey embouteillage baa ngay toj, jërëjëf moo jaar fii. Mais dafa am loo xam ne bu ñu demee ba ñun ñu mel ni ay rab wala ay jinne, ah xam nga rab dafa bëgg lu rafet, jinne dafa bëgg lu rafet.
Waaw.
Jinne dafa bëgg lu rafet.
Comme nit rek, comme nit ni
Dafa bëgg lu rafet. Gis nga caqi tànk yi ñuy soxla yi ñuy jël di ko takk ci tànk yeeg yooyu xale yi.
Waaw.
Loolu tànk ñu ngi koy def.
Waaw.
Rab du la bàyyi.
Aka bari ñu koy def.
Gone ko fi juddu gannaaw 2000 am nga rab. Xale bu fi juddu gannaaw 2000 am nga rab. Maa la wax li si.
Lu waral loolu?
Gone ko fi juddu gannaaw am nga rab, ndax xam nga lu ci bëree bëri bu njëkk. Nit danaan am doom ñu jël ànd ba wormaal ko kii ko.
Ah, denc ko.
Day am doom kii ñu jël, gis nga gis mbaax ba noppi jël maanaam la nga doon gisee mbaax sànni, léegi nga takku kii sànni, yooyu yëpp. Bàyyi sa yére mu fanaan ci biti, yooyu yëpp rab maanaam dalay topp.
D'accord.
Doxu timis, sangu ci du wax bàyyi bopp nen, maanaam dafa bëri ay cause. Day mel rab seede Yàlla bi laa jëru jaru seede, waaye daa mel ni ñooy provoqué rab bi. Gone gu fi juddu gannaaw 2000 am nga rab. Sidna Alioune.
Te lii nga wax yenn na lu
Gone gu fi juddu gannaaw 2000, man soxna Yaay Fall bu ñu kukk maa leen am nga rab, amul sikki sàkk.
Wallaay li nga wax ni itam boo demee ci téere Serigne Souhaïbou yu baree bari daf koy tere dugg ci duus di wax.
Yooyu yëpp bëri na.
Dox yenn waxtu yi.
Bëri na li ñuy wax rek, ko bëgg wax lépp di wax, waaye daal li mën a xew moom, man képp koo xam ne dox nga ba tas, dox nga ba sonn, wër nga ba sonn, rab dalaa sonal. Man la ma yor mënu ma jëriñ sama bopp, mais mën naa ci jëriñ jam Yàlla. Rab la sonal. Dañ laa kort, dañ laa liggéey, da ngaa sonn, rab sonal la witt wala gémmiñ ak laam nu mën a xew. Naa la gis man ku sa aajo na faj du ma la gis, du ma la dégg.
D'accord.
Tollatuma di wax may kan. Tollatuma ci di xëcc kii déedéet, non non. Ah, may kontaane waa diaspora bi, les Gambiens. Fu ne émission dama koy wax Sidna. Waa Suède dañu maa bëgg lool.
Ndeysaan.
Di ma bëggee waa Maroc, sénégalais yi nekk Maroc, mooy jooytu saa su ne seen i mbébét, maa ngi dégg. Waaye maa ngi ñaan Yàlla sama borom, képp koo xam ne patient nga, Yàlla sama borom boole ma ak yow, nga yaakaar sama jëmm ju xeebu ji. Yàlla sama borom faj sa aaju ci barke Cheikh Ibra.
Amiin.
Di baalu ñëpp àq, ndax xam nga dox daje wóoru gise yombul.
Waaw.
Ah, moo tax saa su ne damay sant samay patient, di leen kontaan, di leen gërëm, di ñaan Yàlla sama borom, képp koo xam ne nga am nga yaakaar sama jëmm ju xeebu ji, Yàlla faj sa aajo.
Amiin.
Ci barke Cheikh Ibra. Waaye dama ne, réew mi fi mu toll, ku ma doyloo ci kàttanu sama borom, boo yegg sama faj sa aajo.
Incha Allah.
Bâton magique bi mi ngi fi, lépp a ngi fi.
Tubaarkàlla.
Bu soobee Yàlla sama borom. Boo dikkee daa dugg ak yow néegu biir chambre noire. Chambre noire am nañu ko xam.
Chambre noire.
Lu may laam-laamee, ndax sénégalais kenn mun leen nax.
Déedéet.
Ndax boobu ba tey mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw.
Mi ngi bëgg a yàgg de.
Yaay Fall ak Sénégal moom.
Ah, mi ngi bëgg a yàgg.
Kóllëre gi yàgg na.
Miin nañ samay jataay. Sénégalais yi miin nañ samay jataay, kon donc sant Yàlla.
Bu doon ay naxaate la ba tey làq dem nga feneen.
Ma ne Sénégal kenn mun leen ndax dama ne Sénégal maa ngi seeti 11 000 francs, 2200, Europe 50 euros. Boobu ba tey maa ngi koy sant Yàlla.
Te dindi woo ko, puusoo ko.
Boo ma xoolee sax xam ne da waruma dara àddina. Waaw, waruma dara àddina, maa ngi sant Yàlla nag.
Yaay Fall, foofu la ñuy ñëw.
Waaw.
Parce que ngir jotoon la rek dafa jafe lool. Fan saa bu ñu nee nañ def tey émission, leneen gàllankoor ko.
Man nag rab ma bëgg, waaye bëgg rab ma bëgg, rab ma bëgg, rab ma tere, waaye bëgg ma rab. Maanaam lii ma yëngu.
Ci ruq yi nga nekkoon.
Waaw, gis nga ko.
Doon defar ak yu ma xamoon, moo tax nga jafe woon jot lool. Moo tax Yaay Fall kenn gisatu ko woon biir Feeling Dakar ak sax yeneen génn yu bare bare daaw ko def, ndax da ngaa nekkoon ci ruq yi, xëy na doon am loo doon lijjanti ak gaa yi. Donc Yaay Fall, dañuy ñëw ci leneen loo xam ne xëy na dana yitteel ñu baree bari, surtout ñu nekk bitim réew. Am na ñoo xam ne fat nañu leen ci biir kaso yi foofu, te génn daf leen a të. Génn të na leen foofu, tëcc lu ne def nañ ko, mais mënuñoo génn.
Seydina.
Waaw.
Maanaam mbirum kaso. Mbirum kaso ci boppam laa wax. Foo mën a nekk dans le monde entier, naa jokkoog sa bokk rek. Nee naa la ñu yor ay missionnaire, dañoo yor ay dongo yoo xam ne dañ leen di sant ñuy def. Yàlla boole ñoo ñoom ñuy ay jaam Yàlla, ñu di nit te ñoom du ñu di nit, Yàlla boole ñuy ànd ak ñoom di liggéey, te lu ñu leen sant dañ koy def. Mën leen tudde ay dongo. Foo mën a nekk ci àddina nga am jafe-jafe. Caabi moo xam ñu tëj la ba pare, moo xam sisee bu ñu siseegul. Lan lay yónnee lu ndaw rek, lu mbir la rek, lu ndaw rek lay doon. Xam nga comme dañu nekk ci télé. Moo ne bi ñu seetaan loo xam ne mënu si koo leeral. Waaye lu ndaw rek nañu jokkoo ku bokk ak yow sa mbokk rek mu seet si ci kàttan Yàlla te doy loolu.
D'accord.
Waaw, la nga war a jot boo ci jotee bu soobee Yàlla sama borom. Déggoo ma de.
Waaw.
Fekk si sooguñ la.
Waaw.
Mooy la boo taxawee doo layoo ñaar yoon, dañ lay baax da nga ñibbi. Bu fekkee ku ñu layoo ba noppi, ba ñu tëj la ba noppi, bu fekkoon da ngaa def rappel wala dana la woot ci kàttan Yàlla te da nga génn foofa, doo fa toog. Mbirum kaso waxatuñ ko, kon dañ ñaan sax gàllaaj kaso ca lañ toll.
Waaw.
Am na loo xam ne lool buñ la ko joxee nga yor ko, mu jóge ci ñun ñëw ci yow. Caabi du la féete ginnaaw ci kàttanu sa borom.
Di nga ci mucc.
Déggoo li ma la wax, caabi du la féete ginnaaw.
Du la féete ginnaaw.
Bu tax uniforme sax boo jàkkaarloo moom day du moyu.
D'accord.
Waaw, loolu waa Suède xam nañu ko, suma xaritu Gambien yi xam nañu. Ah, waa Allemagne xam nañu, ci ñenn ñi nga xam ne Yàlla boole nañu jokkoo. Ñun man du ma tëggu ndax as taalibe la, ab dongo laa rek, man du ma tëggu, du ma bàkku, waaye Yàlla baax na.
D'accord.
Waaw, waaye am na lu ñu ci Yàlla jox.
Muy noonu. Am na ku ne ma Yaay Fall moo mën ci mbirum bayre. Ma ne ko man nag jokkoo naa ak moom lu bari nag, waaye joxaguma ci bayre bi, waaye moom nee na ma bayre moom bu la ko defalee, santal Yàlla te xam ne am nga bi gën ci bayre yi.
Waaw, xam nga saf ñëpp dafa neex, saf ñëpp baax na, waaye saf Yàlla gën a neex. Waaw, xam nga bayre dafa am foccet, am moccet, am foqet.
Micro bi.
Ñetti xeeti bayre yi ñoo am. Xamuma lii.
Waaw.
Xam nga damay sëtu buur nag.
Waaw, loolu la.
Fanweer dammel yeeg ñett ci réew mi ko ci lim sama maam.
Waaw, tubaarkàlla.
Waaw, yëfi buur laa tàmm. Tàmm sit naa yam bu solo rek. Waaye dama ne bayre dafa am foccet, am moccet, am foqet. Ñetti xeet yii. Bu dee foccet. Waaw, xam nga bayre takk fay am na.
Takk fay, takk fay.
Foccet, waaw.
Takk rek fay.
Waaw, moccet am na. Mooy yur-yur moo gën yuréet. Da nga saf ñëpp ndànk-ndànk. Loo def mu saf ñëpp.
Tepp tepp mooy gën yuréet, ni sëñ Fall daan wax.
Waaw kay.
Ndeysaan, sama waaj.
Foccet, moccet, foqet nag mooy bi nga xam ne neex naqari da ngay dugg ci xol yi te mus dara. Loolu mi ngi fi.
Est-ce que D'accord.
Bàyyi rek, loolu mi ngi fi.
Ñenn ñi ci footballeur yi, ñenn ñi ci les stars, on dirait, parce que ak le milieu showbiz, ñenn ñi man ak ñoom, ñun ak ñoom xam ñoo bokk mbir mi. Mais du ñu tudd kenn daal, waaye daal ku ñu fekk sa ruq bu soobee, suñu ruq bu soobee Yàlla sama borom. Da nga xam.
Incha Allah.
Diwa nga nee ñëw wala diwa nga nee ñu seen, loolu Yàlla koy def ci jàmm. Am nañu Yàlla may de.
Bu baax.
Bay am lu ñu ci yor de.
Bu baax a baax a baax.
Bay am ci, dama ne suñu mbokk pël yi nga xam ne ñoo nekk fële ca Barkeji ci Daara Jolof. Xamante ne ñag sama maam Alsène Mbeng.
Dëkk
bu ma nee man bayre yor nañ ko rek, yor nañ ko.
Dëkk bu garaaw yi noonu Barke.
Foccet, moccet, foqet, yor nañ ko de.
Tubarkàlla.
Waaw, di nuyu suñu mbokk pël yi bu baax, waa Daara Jolof bu baax, leen nuyu bu baax.
Wax nga ñu
Mi ngi noonu, yor nañ ko, mi ngi fi, mi ngi fi.
Tubarkàlla foofu.
Waaw, bayre nag moom, man bala ma la ko jox dama lay ñag ba noppi.
Am na ci solo.
Ok.
Ñagu ba noppi soog a siiw.
Waaw.
Moo gën suuf siiw te ñagu woo.
Waaw kay.
Da ngay dem ca bàmmeel ba rek boo moytuwul. Yàlla na ci Yàlla musal. Donc Yaay Fall, da ngay dégg naa da ngay yëngu itam ci mbirum impuissance sexuelle, ndax loolu mu ngi toj réew mi.
Ah, daay daa xëy loolu sax am na ci lool, mën nañ ko giñ rab yi, ndax xam nga jinne Lamine.
Waaw.
Comme yi, waaye yow de doo wàcc tubéy sa seet naa leen, waaye comme yi xale góor di wàcc di criss cross.
Criss cross Yàlla.
Boo ko defee jinne Lamine da lay sonal. Jinne may mun a moom mooy daana xale jigéen ñi piqué crise ci école yeeg yooyu, xale jigéen ko gis muy jaddi jaddi ndax tër say ween, sol lu kii, ñàkk kii. Moo tax war nañu delluwaat éducation de base yi, parents yi tamit di bàyyi xel bu baax a baax xale yi. Vraiment am na ci solo. Mais impuissance sexuelle dafa lëmbi réew mi, lëmbi kër yi fépp. Mooy ndaj dëpp gi. Fi réew mi toll nii.
Waaw.
Waaw, moo lëmbi réew mi. Daj nag ñaare mën a nekk rab.
Ci rab.
Ñaare mën a nekk stress. Rab wala stress. Ñaare mën a nekk kuñ takk xala.
D'accord.
Ñaare mën na nekk lu Yàlla def, ndax xam nga Yàlla daa bind te yemale wut. Ñu baaraam yi wutee juróomi lañu, waaw, Yàlla daa bind te wutewul. Ñi dañoo rëy, ñi tuuti, ñi njool, ñi gàtt, voilà. Voilà. Mais am na ci yi mën a limal muy stress, xeetu stress. Takk xala, rab. Feebar. Say man yu woyof. Am jafe-jafe wala njaan yëpp mi ngi fi. Waaye yooyu yëpp rek yii ma fi tudd.
Waaw.
Képp ku mu ci gàllankoor ci kattanu sa borom, boo fi egsee. Ah.
Sa aajo faju.
Ci fan yu néew ci kattanu sa borom.
Incha Allah.
Di nga noddantiku sa siri dara noddantiku. Yëf yi jaar fa mu war a jaar.
D'accord.
Nga mel na nga war a mel.
D'accord.
Boo amoon ñeenti soxla ci biir kër gi, koo bu coow amee kër gi riir, boo nee tëll koo ne toogal, ñëppay toog.
Est-ce que.
Te loolu dafa am solo.
Macha Allah.
Xam nga borom kër, loolu dafa am solo, am kaddu. Dëkkal dëkkoo dafa am solo. C'est important. Waaw, mais c'est fréquent ba pare. Li ma ci gën a métti mooy c'est fréquent, c'est les jeunes. Impuissance sexuelle.
D'accord.
Ah, éjaculation précoce, yooyu yëpp, waaw. Ñu fi yegsee rek, sunguf saa ngi fi de.
D'accord.
Waaw, sunguf saa ngi, waa Maroc xam nañ ko.
Sunguf su
Sunguf si mi ngi fi, waa Maroc xam nañu ko.
Sunguf su garaaw si.
Sunguf saa ngi fi, mi ngi fi.
Muy noonu, tubarkalla, Yaay Fall la ñu amoon ci suñu plateau. Donc nag ñu ngi lay gërëm bu baax, yaay, parce que émission bi am na solo.
Waaw, mën nga ubbi waale fii ndax dafa mel ne am na quoi.
Dañ koy tënk. Léegi nag di la bàyyi nga tàggatoo ak ñi lay suivre.
Parce que vraiment gars yi moom, ah, kan yi moom fi ko mën de ci Seydina si daal fexe na ba lu xoti ma.
Wallaay ndeysaan.
Ah, kontaan naa ci yow lool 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 lool, Seydina. Ah, bég naa ci yow, di wax ne bu ñu fàtte rek, ah, bande annonce bi kaay bàyyi noonu. Ñëw bande annonce bi. Di fàttali rek ñi nga xamante ne si dañu maa ngi tuwoo. Bëgg maa fekk si. Man nee naa leen bokk ma ak sëriñ si nga xam ne soo leen wooyee mbaa nga ñu jëf leen teg yow fay seen téléphone mbaa dutoo leen jot. Man koo woo da nga may jot ci kàttan ma yaay bu ma dara dara faatul.
D'accord.
Bu ma dara daj dalul faatul, bu Yàlla jëlu sama rugi, boo ma wooyee da nga ma jot. Boo ma wooyee jotee bu sori moo pare dama lay rappeler ci kàttanu Yàlla. À chaque fois maa ngi nekk en ligne pour Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nekk ci diaspora bi. Kon Seydina, damay santat Yàlla, jur ci yéen bi sangu sang bi Seydina Mohamed, gërëm sama ñaari waajur.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant sama sëriñ bu baax, sëñ Samba Mbacké la ba dellu rek santaat sama borom kër bi Njaay ma taalibe. Waaye dolli santaat rek ndax itam feccum liir bu neexee dajaati ci mbagg ya. Te nu ñu koy waxee, bu ñu nee di baax ne mbokk yaa tax. Di gërëm waa famille Paleen bu baax. Di gërëm samay soppe, di gërëm samay fans, di gërëm waa diaspora bu baax, aw ma seen fay. Monsieur et madame Diop Feeling Dakar moom man sama Feeling Dakar la. Monsieur et madame Diop top. Ah, kontaan ci bu baax a baax a baax madame Diop, ah, mention spéciale. Ah, di kontaan ci yow Seydina Aline. Ah, di kontaan ci sama doom ja, nu mu tuddati?
Nuyul ma ko.
Duudu.
Ah, Duudu, Duudu, namm naa la. Di bégge Chérif aussi, Chérif.
Waaw.
Mu nit ku baax.
Chérif Diam.
Waaw, di sant Sénégal, di sant àdduna wërngal këpp. Di ñaan sama Anta Mbeng, Yàlla fi yàgg te wér. Mbeng Mboor, Yàlla fi yàgg te wér. Di wax ne képp koo xam ne itteewoo nga ma, numéro téléphone baa ngi noonu, soo ma woowee da nga ma jot ci kàttanu Yàlla. Di kontaan ci ñëpp, di sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax nekk nañu delluwaat bàyyi xel, toog ci suñu bopp te jaamu Yàlla, te xam ne fii rek fi ne, fu rek lañ fi dese. Jaamu Yàlla, doyloo sëriñ bi, wóolu ko, wóolu Yàlla, doyloo ko te doyloo sëriñ bi. Doyloo xës yi tey sell, tey sell, toog suñu bopp rek. Di ñaan Yàlla sama borom teg ñu ci siraatu mustaqim. Waaw, ndax xam nga li ma la waxoon sànq rek laay delloo, dox daje waru gise yombul. Ah, kon ñu ngi santaat bu baax. May santaat genn jëmm joo xam ne itam kenn la ci man rek, mooy doomu Alaaji Njoogu Jóob yi. Ah, Seydina Omar Diop, maa ngi koy sant, di sant madame Diop. Yacine, merci beaucoup Yacine. Ah, di kontaan ci moom, sama jabar ju baax jooju. Di béggee ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan à travers le monde, di béggee waa Feeling Dakar, Feeling Dakar ak Yaay Fall moom law ba foofu ci kàttanu Yàlla. Kon jërëjëf borom Touba ci Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba jaaraama Cheikh Ibrahima Fall jarok borom Darou Mouhty. Bu ñu faxee loo xam ne dañoo juum rek, nga xam ne sunu matadi la. Ah waaw, sunu matadi la, ndax matuñu, waaye lépp lu fi baax rek sunu borom la. Kun fekkoon rabbi sama waatu wal ardi. Di baal ñëpp àq, ndax comme dox daje waru gis yombul. Ñu ngi jub nag sëwru Ramadan, weeru koor. Kon maa ngi profité di baalu ñëpp àq, di ñaan Yàlla dugg ci jàmm, génn ci jàmm ci kattanu sunu borom. Kon jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf borom Touba ci Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yéen itam gërëm nañu leen, di leen jox dig daje ci beneen jotaay ak yeneen i ndaanaan fii ci Feeling Dakar, premier portail people et politique du Sénégal.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.